Kat nga bëgg a def music sa métier, war nga am plan B, especially Gambia, pour nga mun cee génn.
Am na lu ma jàng nag ci showbiz Gambia, te naa ko advice ku ne ku ci nekk, surtout ak xale yi. Bi ma toogee ba xam ne ñun amuñ market, maanaam amuñ marché. Xam nga musique marché ku yóbbu musique bi nga tëgga, ñi ko dégga dañ war a nekk ñu bari, ñiy dégga li nga wax bugga ko. Suñ nekkee ñu bari, am nga chance pour mun cee gaaw dem sa yoon. Waaye suñ nekkut ñu bari, man bi ma demee ba jàng loolu, ma ne ah, fii day di nga fi am tur, waaye dafa dem tur bu amul xaalis. Te comme man dama bëgg a xaalis te bëgguma lu bari raw ma, moo tax ma ne xaaral may woyantu. Su ma woyantoo di ci boole waale suma yeneen, su ma ci amul dara it am ci lu ma suturloo. Te maa ngi ko advice tam kenn ku nekk kuy def musique ci Gambie ne la musique bi baax na loolu, waaye boo ci munee boole tam amaaleel plan bi. Boo amee sa benn métier boo ko booleel, wala sa beneen lu del beneen talent bu la Yàlla may nga boole ko ci di raamaale ñaari yépp, su musique bu xawee sooxe rek nga mun a am foo daw. Waaw, loolu tam maa ngi ko advice ñëpp. Man noonu laa gisee Gambian music. Waaw, gisewuma ko ba tey ne dafa ñun dañ am market boo xam ne dañ war a génnee muy dox waxtu bu nekk, di dox waxtu bu nekk, di dox waxtu bu nekk. Gis nga, boo seetloo Papa Jams, marché musique, xam nga nu mel. Xam nga lu tax sa popularité di gudda fan? Ñi laa gis duñ bari. Ñi la seetaan tey mun nañ laa bañ a seetaan ba 6 months ca kanam, ñu seetaan yi keneen keneen, crowd bi di round. Waaye Gambia, li tax musique di fi xaw a teel a late ci nit ki, ñi laa seetaan, crowd boobu ñëw ñëw every Friday, Saturday di la seetaan. Gis nga, bu demee benn at, 2 at, dafa monotone si ñëpp. Foog ñu toog su keneen ku ees fële rek, foog ñu toppi kooku ndax dañoo bëgg lu ees. Waaye su fekkee fu mel ni Sénégal la, Nigeria, fu mel ni ay Benin, dëkk yu bari nit yooyu, ki seetaan Sol tey dafaa dem seetaani Maas ëllëg, gannaaw ëllëg mu seetaani Paate, gannaaw waati ëllëg mu seetaani Astu. So round la. Gis nga, ba loo moo ñëwaat ci Sol, fekk na am na varieties, benn maat Sol ñëwaat. Nii la dee demee. Moo dee waral always foo ci dugg ci clubs yooyu dafa fees del. Ñi la seetaan démba seetaanuñ la tey de. Waaye ñun problème bi ñu dee am mooy suñ friends yi ñoo seetaan si ak suñ dëkkandooree, suñ xarit yi pour support ñu. Te ñooñu nekkul ne every week la ñoo am xaalis pour ñëw, nekkul ne tam every week la nga leen mun a saf ñu am envie pour seetaan si la. Soo bu yàggee rek da ngaa gis da nga daan feesal, bala ñoo wax benn at feesalatuloo. Mu mel ni da nga dem down, demuloo down, ña laa seetaan a bariwut te da ngaa monotone. Réew mu amul marché noonu la demee. Man bi ma demee ba gis ne loolu amut, may ci advice ñu bari nag. Xëj na ñu bari gisuñ loolu, waaye loolu mooy secret bi ci biir. Moo tax popularité du fi last long lool. Ki fi am chance ci loolu mooy Jaliba Kuyateh. Li tax mu am chance, marché am du Gambia dafa yaatu. Marché Jaliba Guinée Bissau ci la, Sénégal ci la, Casamance ci la, Gambia ci la. Su Gambia nekkee 2 million nit, Jaliba am na 16 million yu ko déglu. Te moo tax Jaliba every day, macha Allah, dafa war a mën a play. Du play Gambia de, mu nga Bissau tey, te Bissau mun na faa wër. Ña ko seetaan tey duñ ko seetaanaat, def fa ay too Casamance noonu, fii noonu. Moo tax waaye su dee comme ñun ñuy def mbalax mi nii, te Sénégal occupy nañ marché ba pare, te ñooñu ëppa nit, bari ay talent, bari bagage, musique jën faa nekk industrie bu jën a dox, ah, competition boobu dafa xaw a métti. Lii moo tardé lu bari si fii, waaye du suñ na sax wala suñ ñàkk a bañ a liggéey, yëpp a ngi fi nag, waaye doole ji foofu la na saxee. Man ci suma xam-xam bu ndaw, ci suma expérience daal.
Foog loolu lack of organisation tam daf si bokka, because dëgg la, marché bi is one thing, waaye tamit fooguloo ne ñàkk ko industrialize tam leneen la, because soo demee dëkk yi mel ni Jamaica, xaw ñëw rëy rëy yooyu, waaye seen music tey dem na ba conquer world bi tey. Soo demee dëkk yi mel ni Cape Verde sax, am na ay artistes yoo xam ne ñu ngi wër àddina. Fooguloo tamit lack of organisation bi fii dafa nekk problème society artistes yi, society promoters yi, society producers yi ak society nguur gi si boppam?
Du ma blame benn nguur, du ma blame sax benn nit. Jamaica bi nga wax, marché am du Jamaica. Marché Jamaica worldwide la. Loolu ñu ngi ko liggéey ci 70s yi, ci la loolu taxaw. So musique bi ñu teel ko expose internationally, understand nga, ak Island Records, yaa ngi yow ay jamono Wailers, ñooñu ñëpp. So ñoom dañ liggéey liggéey boo xam ne ci àdduna si foo dem play reggae, ku dégg reggae ne Bob Marley wala Peter Tosh wala Bunny Wailer. Loolu am na marché ba pare. Mooy marché bi maa wax, du marché fi nga nekk. Marché bi ñun waroon a am bokk ko Sénégal, su fekkoon ci jamono 70s yi bi mu dooree ci Gambie fii, Super Eagles nekk number one, Di doxal boobu amoon nañ ñu mun a expose suñ musique mu gën a yaatu. Bon, Sénégal, understand nga, dañoo toppa sax suñ gannaaw. Waaye ñoom ci diggante bi, Senghor dafa indi benn vote ci musique, créer École des arts, ba pare créer droit d'auteur, créer ku ñu ooyee Ibra Kassé, jox ko xaalis, jox ko kër ca avenue Malick Sy, ñu build night club foofu. Mu ne ko bépp jeune boo xam ne génnee na École des arts, train ko mu def pratique bi, practical bi, suñ paree ñu jàppale leen. Boobu USB moo daan lebal gaay instruments. Ñu créer keneen ku ñoo ooyee Mass Joxaane Touba Auto. Yooyu yëpp dafa am. Loolu dafa am lu nguur di war a tëddee pour mun a defar loolu. Boobu Sénégal lii lañ gis, xam nañ ne music industry la, te Gambia nanduñ ko lool, te Super Eagles sang doon def well internationally, ñoom ñu di jiitu si. Moo tax Ibra Kassé moo yar ñoom Youssou Ndour, ñoom Thione Seck, ñoo ñëpp. Ku fi jóg rek Ibra Kassé nga jaaree, dañ ko joxoon doole. Sol fi mu nekk, li Sol di def nii tey, su fekkoon ne ku mel ni président Adama Barrow understand na ko noonu, wala mu laaj ma, waaye noonu mu jël ku mel ni Sol, xam ne Sol ni mu gomee lii sax Mass gomeewu ko, keneen gomeewu ko. Ñu ne Sol dañ laa jox benn budget booy liggéeyee. Artiste boo fi gis mu am talent di taxawaalu ci xale, xëcca ko mu ñëw, defar ko, ñu jox ko studio, jox ko logistique bi mu soxla yépp. Ah, bara ñoo wax yeneen 10 15 years Gambia mun a dem ci affaire bi. Yooyu mooy li français wax racine, root si liy jur affaire bi, foofu la nekk. Suñ ko defarut, dafa nekk garab yi teer rek. Garab yi teer mooy garab bu amul fu moo dem. Garab yi maraaj li fi nii ci li fi rek laa lifin. Gis nga, boo ko dóoree marto sax mu dee. Noonu la mbir mi demee ci suma xam-xam bu ndaw.
Waaw, léegi yow wax nga ne artiste Sonko bi dafa war a am plan bi, gis nga ko.